Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ginnaaw bu nu bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexuna Ahmadul Xadim Xadimu Rasul. Ñu ngi nuyu mbooloo mépp, di nuyu sénégalais yépp fu waaye mën a nekk ci àdduna bi di ñuy seetaan. Nuyoo bi nag noo ngi ciy jiital Sëriñ Muntaxa, ñuy ñaan suñu borom guddal aw fanam bali mu naal fas yéene ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu àggale ko, ànd ko taalibe yépp. Liggéey bi nag dañ ciy jiital université bi nga xam ne yitteem la, di yittee taalibe yépp. Nu ngi koy ñaanal Yàlla na ko àggale, inauguré ko ak taalibe yépp, ñëpp fekkee ko, mu fekkee ko. Di ñaanal it bu baax it Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi toog toogaay Maam Saraama Fall. Di ñaanal sunu way jur yi nga xam ne noonu tàggat, ñu leen di delloo njukkal bu baax. Di ñaanal ki fi des muy Soxna Jaara, Yàlla guddal aw fanam, ke jiitu it suñu borom xare ko aljana te taasuñu ci barkeem. Barke bépp bu mu fi bàyyi Yàlla na ko Yàlla tasaare ci njabootam waaye ci àdduna bépp, ndax ku ñëpp xamoon la muy jàmbaar lool. Waxtaan yu tey bi nag dañ koy tënk ci ñaari point rek. Balaa ñoo commencé dañuy nuyu internet yi nga xam nu ngi ñuy topp ci àdduna bi fu ne, ñu leen di xamal ne ñëwaat nan fi ñu daan dajeeg yéen. Waxtaan bi nag ñu ngi koy tënk ci ñaari point comme ni ma ko waxee. Benn bi mu jëm ci mbirum actualité nga xam ni war nañ cee wax. Beneen bi tam mu jëm ci maanaam ci ñi nga xam ne dañuy wax ne ay boroomi xam-xam lanu, waaye jëm ci weneen wàll muy niñ koy tuddee maraboutage. Nga xam ne am na nag ñoo xam ne saa borom dogal na ci ñoom ñu am xam-xam, damay nangu loolu. Waaye am na ñoo xam ne dañoo xamul dara. Ndax man mii wax li may wax làmbatuwuma ko, dama ko xam bu baax, ndax dama leen di fréquenté. Ma bëgg nasiixa sénégalais yi rek, laaye leen biir rek ci ñi gëm Yàlla, delloo seen xel ci Yàlla. Xam ne Sëriñ Tuubaa dafa bind ci téere Masaalikul Jinaan ne doomu aadama bi de Yàlla pare na ci juróom yii ci moom. Juróom yii Yàlla pare na ci moom, muy gane àddunaam akuk deewam ak li mu war a am ak ñàkkam akuk amam. Loolu Yàlla pare na ci. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay samay mbokki sëriñ si nekk ci dëkk bi ne yee da ngeen di faj wala ngeen di ñaan wala ngeen def yeneen, delloo si leen seen xel yi ci Yàlla. Man nag waxuma ngir bës, waxuma ngir dara, damay naseexa rek. Delloo leen seen xel yi ci Yàlla. Ba askan bi ngeen jàpp di leen torturer, di lekk seen xaalis, di leen nax, ngeen seet ci seen diggante ak sunu borom subhaanahu wa taala. Li ma wax nag du dama toog rek xalaat ko wax ko, déedéet. Dama ci def ay recherche yu yàgg, yàgg naa ca dox. Ñi may seetaan ñu bari xam naa ne xàmme nan ma, ndax fréquenté naa leen ñu bari, surtout nag ñu nekk Dakar. Fréquenté naa leen, xam naa li ñuy def lépp, xam naa ko. May alerte nag di leen wax ne yi ngeen di def yëpp rek bu dakkul, man dinaa wax ni mu demee. Bu ko defee Sénégal yëpp yeewu. Ndax li ngeen di def lu ci ëpp njabar la, te njabar dafa xaram. Comme ay jullit leen, War na noo gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm alxuraan, gëm sunu mag ñu baax ñi. Ku ñu jàpp ne ak mbaax mu ngi ci moom, ñu sàkk ko ñaan mu ñaanal nu, loolu rek doy na. Waaye demal fori xeeri nangam, demal jëndi bëy wu ñuul, demal wuti nen toj ko ci selebe yoon, demal nangam, yooyu yëpp ay njabar la. Fekk ñaari nit ñu ànd nga fexe ba tàqale leen, seetoo ci Yàlla ci li ngay def. Fekk nit ku concentré wu ci dundam lool, nga fexe ba yàq àddunaam. Xanaa bàyyiwoo xel ëllëg. Fekk koo xamante ni dafa am ci yow yaakaar, ñëw wax la soxlaam, nga fexe ba lekk xaalisam te doo ko defal dara. Ak a bëri ci dëkk bi. Seet leen Yàlla ci li ngeen di def bu baax. Màndu tamit am na solo nag, màndu tamit am na solo lool. Nit looy wax rek war nga cee bañ a tudd turu nit di ko adressé wax ji. Danga koy wax ngir ñépp rek, kenn ku ci nekk gis ci boppam, loolu mooy wax. Waaye nag dinaa tudd tur. Li tax may tudd tur nag, dama bëgg a leeral rek. Dafa am ku ñuy wax, ci ñoom la bokk, Moustapha Dramé, Serigne Moustapha Dramé, Serigne Moustapha Dramé. Xam naa maa ngi koy nuyu sax di ko ziar ndax sama doom baay la. Ma dégg mu wax am ku mu jëmale ay waxam, mu mel ni Serigne Abdoulaye Diop Khass la, di jàmbaar ju baax. Wax dëgg Yàlla lu ko waay mën a waxalit mu ngi dimbale doomu aadama yi. Man mosuma gis Abdoulaye Diop Khass, mosuma dem këram, mosuma xam nu mu mel, mosuñoo gisee. Waaye damay dégg ay nouvelle ci moom yoo xam te ne ay nit ñoo xam da leen di dimbali ci li ko Yàlla jox. Kon su may wax ci moom loolu laa war a mën a, loolu laay wax ci moom, ndax wa ma saidna illa bi ma alim na. Alxuraan dafa ne booy seede ci nit ki, seere li nga xam ci moom. Gis naa ay nit ñu bari ñu ne may na leen ay kayitu kër, may na leen lii, may na leen lale. Te loolu ku ko defal jaamu Yàlla yi, Yàlla nga ko defal. Ndax dañuy wax ne jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla. Jaamu Yàlla nag mooy jullee woor ak natt asaka, liggéeyal Yàlla nag ci jaam ñi. Kon bu defee loolu, loolu man dama ko ci sant, xam ne defal na ko nit ñëpp. Waaye dama gis it mu def loo xamante ni moo doon mission yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo doon mission yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy fexe nit ñi nekk ci, nit ñi ñëw ci diine l'islam. Ma gis ne am na ko mu tuubal temps yii, fan yii nii, ñu rafetlu tuub gi ak lu mën a doon rek ñu rafetlu ko. Donte benn nit la ku dugg ci diine l'islam, kooku defal na ko nit, dugal na nit, benn nit ci diine l'islam, kooku yokk na xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku jullit yëpp amel nañ ko ci njukkal. Ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko ñaan suñu borom gën koo xiirtal ci yooyu ba mu gën koo man. Nee na Abdoulaye Diop Khass ki mu tuubal, tuub gi baaxul. Fan la teg loolu? Ndax dafa toogoon bi ko Abdoulaye Diop di tuubal, ndax moom daa toogoon ba xam ndax tuub gi baax na mu baaxul? Nañuy wattandiku caméra yu tiim ñu, ñuy wax ngir bës, ñuy wax ngir lu nu am, ngiy wax ngir siiw. Man de sama numéro kenn du ko def ci écran benn site mukk ci àddina, dara jarulu ma ko. Yow yaa ngi wax jël say numéro yépp, sa quatre numéro yépp affiché ko ci écran bi ngir ku la xam. Kon li ngay def Yàlla taxul. Da nga bëggoon a dugg kay, dugg ci biir Abdoulaye Diop Khass ngir ñu xam la. Loolu la ca tax a dugg. Ba pare joxe say numéro, ku ma bëgg a woo, woo ma fii pour ñu xam la, nga am bës. Alors ñu ñëwaat, nga ne Abdoulaye Diop ki mu tuubal tuub gi wérut. Ndax la? Ndax li nga dégg mooy asadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah. Yow da ngaa desee jàng rek, da ngaa desee jàng rek. Waaye loolu kenn du ko wax te tuubaloo. Amaana kay déet, astaghfirullah, nga yow li nga dégg mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, nga dégg nga ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sans mu seede baati seede yi. Yow li nga dégg mooy julli gi mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye déggoo ashhadu an laa ilaha illallah ji mu leer. Waaye yow toogoo woon ba xam ndax xam nga loolee li mu ashhadu an laa ilaha illallah gi da koo yell wala da koo biral.
Ba dégguloo ko, kon yow waroo mën toog am audace toog ne tub gi wérul, tub gi baaxul devant tout le monde. Loolu kenn du ko def nit, da ngay màndu. Buñ la ci laajee wala nga war cee wax kay, war ngaa commentaire rek ni nga ko gisee, mais tub gi wérul, loolu dafa ñaaw. Amaana la nga dégg avant Ablaye, avant loolee di am, am na beneen jotaay bu mu am ak Abdoulaye Diop Khass, te loolu xam mën naa ne filmé wuñ ko, médiatisé wuñ ko. Nit nag buy wax day màndu, xam li muy wax bu baax a baax a baax. Te yow ku la dégg ni ngay waxee, ni ngay jànge alquran rek, nga ne da ngaa jàng alquran, ku la dégg ni ngay waxee rek alquran ji rek, xam ne maa ngi yow a yem ci alquran ji. Alquran dafa sell, te Yàlla def na warattalil qur'aanan tartiila. Alquran boo koy jàng, bu fekkee neexuloo ko tamit, maxaarajul xuruuf bi dafa war a ñëw. Waaye da ngay dégluwaat sam njàngin, nga dégluwaat say commentaire. Kantaana li nga wax ci seet nag, ay da ngay photo sa loxo yónnee ma, ma xoolal la affaire yooyu noonu. Yaa ngi wax sax banaan boo demee village ba Saalum, affaire yooyu noonu. Li ngay wax aka maa ko xam. Avant may fen di may xam dara ci àdduna, li ngay wax xam naa ko bu yàgg. Waaye loolu du ma ci dugg sax, ndax taxumaa jóg. Li ma lay waxal rek mooy ma delloo si waat la. Li nga xam mën nga ko yem ci, ñu la ci ñaan la Yàlla, Yàlla defal la ci ndam. Waaye loo xamante ni wóorul la, amoo ci xam-xam, nga ciy xuus, loolu mënees naa ñàkk. Dama lay laay biir rek, siiw bu mu ko jar, dara bu mu ko jar. Te yéen ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, yéen ñi ci nekk, yéen ñëpp. Nit day ñëw ne daa bëgg a siiw, daa bëgg bayre. Yéen amoo leen bayre, ndax bu ngeen amoon bayre du ngeen dem ci caméra yi di wane seen bopp ngir nit ñi xam leen. Ku am bayre lu muy doyte ay caméra ak i numéro yu affiché ci banderole yi. Sénégal yi da ngeen di yeewu, bu leen kenn nax. Nax gi dafa bari ci dëkk bi. Lu ngeen liggéey rek, ñooñee consort googu lekk ko. Ñaan nag lu am la, weddiwuma ko de, ak a am. Am na ñu ko Yàlla man loo. Te ba lislaam di lislaam ba tey mosu fee jug. Mais dafa am loo xamante ni ci côté bi bokku ci. Ñun nag dañoo détourné, détourné ba da ngay dem ci nit sax mu ne la moytul, moytul ku xees ki, wala moytul ku ñuul ki, wala fexe nañ la lii, démb doon nga jàmbat lii. Mais loolu ak doomu aadama yi ñoo ànd. Nit ñi nañ yeewu, bàyyi xel yooyu, di ko wàññi. Xam ne Serigne Touba nee na, an nafu wa duru min arrahmaani, njëriñ ak lor mi ngi ci Yàlla. Laysa mina bii daani wa soodaani, nekkul ci nit ku weex ki, nekkul ci nit ku ñuul ki. Waaye nag ba tey bu leen fàtte ne ñaan nag lu am la. Samay wax day leer, waaye na ngeen xam bu baax ñi ngeen di dem, ñi leen di ñaanal, di leen orienté, di leen teg ci sunna. Ku ko ci defut, bu ëllëgee di nga ànd ak saytaane. Te saytaane kat bu ëllëgee dina taxaw, képp ko àndoon ak moom dina la ŋàññi ne man kat li ma nekkoon mooy li ma Yàlla digaloon, wala li ma nekkoon mooy toppoon sama bànneexu bakkan, ngeen topp ma ci. Kon nag tey maag yéenay ànd fii. Loolu nag nan ko bàyyi xel balaa ñoo dem fële. La ca des nag fi may daanele mooy Sénégal li fi wax, li fi nekk, ma commencé ko ci président de la République Macky Sall. Ñu ngi koy nuyu, waaye nanu dimbali nun, xam ne ñun suñu réew mi réewu jullit la. Réew mi réewu jullit la. Serigne Touba fi nekk, maam El Hadj Malick, maam Limamou Laye, maam Baye Niass ak ñeneen ak ñeneen. Convocation bu ñu dégg mu jógee bitim réew neyee dafa dugg Touba ndax lan? Ndax mbirum góor jigéen.
Macky Sall yaa ci waroon na njëkk a àddu, yemale ñooñu, xam ne la nekk foofu du fii. Li nekk Dakar sax nekkul Touba. Touba da am borom. Li nekk Ndakaaru gii nekkul Touba. Touba dafa am borom. Kon nag ñee am audace ne dañoo toroxal benn góor jigéen Touba ndax topp ñu àqam ak yelleefam, tax ñu am fit, fit wi leen may loolu. Yow am nga ci part de responsabilité, ndax bukki bu dox bu yebee waxambaane rek ca doxin wala, bukki bu yebee waxambaane ca doxin wala. Li tax nag ñu am fitu tëb ñëpp dem ba Touba, loolu leneen la, leneen la. Sénégal yi nag nañ ubbi seen bët yi, xoolaat bu baax a baax a baax a baax fi réew mi toll ni actuellement. Góor jigéen gi bari na ci dëkk bi trop. Barki démb rek wala démb fii ci dëkk bi ci benn gox, 20 xale yu góor ak juróom dajee ne dañuy takkante. Laa ilaha illallah, allahu akbar. Mbaa yëg ngeen ne Yàlla tukkal na àdduna ci mbirum góor jigéen. Yàlla tukkal na àdduna ngir góor jigéen, walbati suuf seen kaw muy nitu lóot ña, ndax dañ daan sëyante seen biir, bakkaar ba bon ñaaw lool, Yàlla alag leen. Ñun nag war noonoo xam ne li tax Yàlla bàyyi ñu fi alagunu, war nañ koo xalaataat bu baax, mooy danoo rusee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais noo ngi def bàkkaar yoo xam ne ñu ñu fi jiitu woon daawuñu ko def te mbugalum suñu borom wàccul seen kaw. Ñun nag ñu ngi def yu ko gën a pur. Waaye buñ koy defee sax ci Europe wala ñu koy defee Amérique, fu ñu ko mën a defee, ñu ne ñooñu sax dëkku nasaraan la. Waaye fii Sénégal, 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 ay nit, ay góor Yàlla toog ne dañuy takkante seen biir. Loolu kum jaaxalul rek yow dara dootul la jaaxal. Yàlla ne soxna yi nañu sëy góor ñi. Yow nga mën fee bàyyi jigéen, nga mën fee bàyyi soxna, ne man daal du ma sëy jigéen, sama moromu góor laay sëyal. Loolu dana waroon a woote loi boo xam ne ku ko def dañ lay rendi, kuñ ci jàpp dañ lay rendi benn yoon mu jeex takk. Amul procureur, amul juge, amul dara. Kuñ jàpp ngay góor jigéen ñu rendi la, wax ji jeex takk. Waaye góor jigéen gi dafa gën a bëri, dafa gën a bëri trop, dafa gën a bëri. Li ko waral nag mooy lobby rek, lobby rek, xaalis rek. Te loolu nag war nañ ko arrêté. Ñun bëgguñu ay yëfu góor jigéen, nañ ñu dimbali ci loolu. Président, dimbale nu ngir Yàlla, taxaw ci mbirum góor jigéen ñi fii ci réew mi. Barack Obama nag bi mu fi ñëwee laaj na la nga ne ñun pareeguñ pour accepter ko, pareeguñ. Bu doon man de du ma tontu loolu, bu doon man mii du ma tontu loolu. Moo tax am na benn vidéo Yaya Jammeh boo xam ne ni sama téléphone la nekk, chaque jour dama koy seetaan ak lu ko nit mën a waxal. Nee na fii moom ku fi def góor nga ne jigéen nga, dama lay rendi ni xaj. Xam nga biñ la posé question boo xam nga waroon tontu, fii du fi am, ku ko fi def dañ lay rendi, dañ lay rey, def la ni xaj. Loolu nga waroon a tontu. Loolu nga waroon a tontu. Mais may nañ leen pouvoir ba xale yi léegi yàqu nan. Nañ ci dellu ci wat, nañ bàyyi waat xel, ñun ay jullit lañu. Laana allahu waasila wal mutawsila. Yàlla nee na rëbb naa sax góor guy niru nirulu jigéen, guy niru nirulu jigéen. Yow nag nga bàyyi niru nirul dem ba far nag bëgg a doon jigéen yow, te nga ne góor nga.
Ah mbokk yi, ku jaaxlewul de jaaxle jot na de. Te man mii di wax nag mënuma cee arrêté dara, mënuma tax mbirum góor jigéen jeex, mënuma taxit mu yokk. Li tax ma koy wax mooy li nu jàng, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne no man raa minkum munkaran fal yuxayyirhu bi yadayhi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbi wa dalika adaful iman. Fal yuxayyiru bi yadayhi, suñ ko mënoon, buñ ko mënoon dindi ak sunu loxo bii du nu ko wax, déedéet, buñ ko mënoon a faj ak sunu loxo du nu ko wax. Waaye nag sunu làmmañ bii nag noo ko moom, te duñ ci wax luy yàq mukk. Te lépp loo xam ne gis nañ ne lislaam ŋàññ na ko, comme suñu borom dogal na am nañ moyen wax ko, dinañ ko wax. Amul na kuñ ciy sédd dara. Lislaam moom lislaam la. Islaam moom du mag, du xale, du yére, du sant, du tur. Lislaam voie la, yoon. Ku koy appliquer yaay islamologue bi, amul leneen. Kii war naa wax léegi, war naa wax lale, loolu concerné wul lislaam. Loolu na ko ñëpp xam te muy leer. Dinañ ci wax, amul na kuñ ciy sédd. Li ñu war a wax ci lislaam moom dinañ ko wax. Kon nag ki ci jiitu mooy ki Yàlla dénk réew mi, na ci taxaw ak ñi mu ko siqal ñëpp, gouvernement bépp, képp koo xam ne suñ borom dogal na nga jiite aw nit, nañu fàttaliku kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Mbaa yëg nga ne président yaa nu jiite, mais bu ëllëgee mbaa yëg nga ne mbirum góor jigéen ñii suñu borom def na la ko laaj. Ndax kat sallallahu alayhi wasallam moo ne képp bépp njiit bu ëllëgee li nga jiite woon dinañ la laaj noo ko jiitee woon. Kon bu ëllëgee des na la laaj lii bi nga ko yëgee, mënoo ko tee am nag, mais bi nga ko yëgee noo ci def, nan nga réagir. Kon bàyyil xel loolu bu baax, yaak ni nga ko seqal. Fii dafay bëri ay lobby góor jigéen ci réew mi, dafay bëri trop. Am na ñoo xam ne nag bés bu ñu leen mayee doole fii, ku yebbu buub say bagage seeti foo dem. Góor jigéen li mën a yàq dafa bari, dafa bari trop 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 trop. Dañuy dem dootuñ am di kilifa, kenn dootul wax nu bàyyi, kenn dootul gis nga la taal réew yële mooy ñàkk kilifa. Te góor jigéen réew mu dugg kilifteef dootu fa amati mukk ci àddina. Nañ bàyyi xel yooyu ak yeneen nit ñi nga xam ni dañuy dem ci réew jàmbur yi nekk fa, kenn xamut lan la daal. Ku wax lépp sax doon wax kat. Waaye fi may daanalee di ko dénk sama bopp, di ko dénk ñi may seetaan, mooy ñun nan ubbi suñu nopp bu baax, ubbi suñuy gët, xam fi ñuy teg suñu tànk, xam li ñuy wax mooy lan, xam li ñuy jëf mooy lan. Bu nu ko defee du nu wax lu ñuy xeebe, du nu jëf lu ñuy xeebe. Ku Yàlla may ngay wax, waxal dëgg. Ku Yàlla may mooy ngay wax, waxal dëgg. Te bañ a wax ngir nit jox ma nangam, ngir nit jox ma xaalis. Parce que gis nañ ko fan yi ci réseaux sociaux yi, xaw ma nu mu tudd sax, mais kooku noonu def yooyu noonu, mais kooku war na ko noo bàyyi noonu, war nañ ko enquête xool moom mooy kan ak ci lu mu nekk. Sénégal nañ moytu lobby yi nekk ci bitim réew ñëw bëgg planté wu fii ci dëkk bi. Te dafa am nag, duñu wax lu ñu xamul. Li ñuy gëmloo nii ay maye xaalis ak tuur xaa yooyu yëpp rek dafa am lu ñu bëgg, virus bu ñu bëgg envoyé la. Buñ ci deful ndànk nag, pince la boo xam ne dinañ ci tàbbi, dinañ ci dugg, te buñ ci duggee dootuñu génn. Luñ fiy signé wala ñu koy wax wala ñu koy joxe wala ñu koy nangu, nañ ko jàngat. Yàlla de dafa waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko naxal naqsu alayka bil xaqi la ko waxoon, naqsu alayka bil xaqi. Lii lépp dañ la ko jàngatal, waaye dinañ ko teg ci dëgg nag. Moo tax lu ñëw rek War nga ko xool bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Suñu réew mi nag du nangu kenn yàq ko nag. Ñun nag dinañ am fu lay kenn du ko yàq. Lu fi waaye taxaw wax ko loo xamante ni dëppoowul ak dëgg ak yoon, fas yéene na ñëw taxaw leeral ko ba mu leer nañ. Ndax kenn gënunoo bëgg réew mi, aussi itam kenn gënunoo bokk ci réew mi. Tey yi fi waaj a ñëw ak yi waaj a dugg seeg lobby yeeg yépp ñoo ngi ciy gëstu te am nañ ci luñ ci xam lu leer nañ. Ku ci nekkul ci lu jub dinañ la weer, leeral la ba nga leer nañ, xam ne li nga nekk ay caaxaan képp la ak i lobby dong la. Te nag bayuñu ci dara de, dara bayuñu ko ci, ndax li ñuy def Yàlla moo nu ko sant. Kon na ñëpp delloo si wax seen xel te xam ne tey loolu moo nekkoon message bi. Bu fekkee ne li ma wax am na lu ci xaw a niroog lu xaw a jàdd, maa ngi koy tuub te xam ne doomu aadama matul, te dama waxee ci benn àll boo xam ne xaw naa kawe tuuti. Ndax lan? Ndax mbirum góor jigéen. Ndax mbirum góor jigéen dama xam li ci Yàlla wax ak lim jaral sunu borom. Àll bi it li ko indi it, ay nit jóge ca àll ba, yabaate yabaate ko day ni ñëw romb Dakar dem ba Touba, am ñu ñuy pelante. Ndax lan? Sàmm ñu àquk yelleefu mbirum góor jigéen. Bukki nag bu yebee waxambaane ca doxin wala. Comme romb nañ président, romb nañ ministre am, romb nañ gouvernement bi, dem ba Touba, fa nu jaar a neex. Waaye mënu noonu bañ a àgg Touba de. Bu fekkoon fan jaar fekk nan fa lan fa war a fekk, du nu àgg Touba. Waaye nag ñun ak ñoom lay doon. Ñun nag li ñu jox lislaam bakk na ci gën a ndaw. Amuñu lu ñuy tiit, amuñu lu ñuy ragal. Yeneen li ma njëkkee woon mooy yéen maraboutage yi nekk ci dëkk bi, yéen it li ngeen di def seet leen ci Yàlla bu baax, xam ne bu ngeen bàyyi wut du nu bàyyi. Yéen Sénégalais yi nag ma leen di invité bu baax, ku ci bëgg a dégg lu baax te Yàlla rekk tax, du bës, du ñu xam la, du dara, del de ko kal fii ci Buzz Actu yi. Ñun dañuy gëstu ngir yéen, di leen leeralal fa ngeen di jaar ba du ngeen jaar cib ñaay. Duñ fi wax luy neex nit, duñ fi wax luy naqari nit. Liñ fi wax kay mooy li lislaam gërëm ak li mu bañ. Kon ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm te di ñaan li ñu fi wax ku ko dégg rek nga comprendre ñu. Am na ñu nu gën a xam le ni wax fuuf, gën noo am yéenay wax ko, waaye amuñu fu nu ko waxee. Kon ñooñu ñu ngi leen di waxal, ñu ngi leen di waxaaleel. Wax ji li ciy njëriñ Yàlla nañ ko bokk, li ci xaw a dëng it Yàlla na ko Yàlla jéggal. Ku ci gis sa bopp it nga xam ne yaa ko moom, ku ci gis boppam rek, moo xam ñu tudd la wala ñu junj la, xamal ne wax ji, wax jooju yaa ko moom. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, di sant sama caméraman yi, di leen jaajëfal, di santaat Serigne Touba bu baax, ndax nun moom rek lan am. Waaw, di waajaat xel xom nag, xel xom ji maa ngi woowaat mbokki taalibe bi yépp. Serigne Saliou dee nee na man Saliou dee ku demul xel xom moo ma jaaxal, waaye ku fa dem fanaan fa benn bés sag defaru moom waxaatoon ko, waxatoon ko. Kon nag mbokki taalibe bi yépp ñu ngi leen di woo xel xom, sëñ bi woote na, nan dem ca ngóob ma. Lu waaye di wuyoo kat da koy niru. Foo toll ñu naan dama bëgg Sëñ Saliou, statut yi ñëpp dàqante nangamu Sëñ Saliou, nangamu Sëñ Saliou, te bu Sëñ Saliou wootee doo dem, jar na xoolaat. Sëñ Saliou woote na, na ñëpp dem ca tool ya, ñu góob ko mu jeex, ñu ñibbisiwaat nekkaat suñu activité. Loolu kat mooy fulla te mooy fayda tamit. Xel xom ji la 24 la, ne ñëpp ñëw ñu dem ànd ca tool ya.
Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.